Ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak santam, ñu nekk ci Facebook bi, ñu nekk ci WhatsApp bi, Instagram bi ak mboolem réseaux sociaux yi. Alhamdulilah, tey ñu ngi ñëw waxtaan ak yéen. Ñi wax ak yéen mooy Cheikh Magaye, borom cabinet Ya Salaam. Tey nag ñu ñëw waxtaan ak ci aspect boo xam ne bu sensible la, mooy diggante jigéen ak góor. Alhamdulilah, ci wàllu jëkkër ak jabar. Tey dañu gis ne jigéen ñu bëri dañu am problème mu jëkkër. Dangay gis jigéen boo xam ne ni am na ba dem na ba am 35 ans wala mu am de plus, mënta am jëkkër. Wala góor goo xam ne ni amaana dem na ba am 40 ans, am na liggéey, am na lépp, macha Allah, waaye mënta am tamit jabar. Ak jigéen joo xam ne ni tamit dafay dugg ci sëy, balaa yàgg mu am ay jafe-jafe, mu génn ci. Donc su yooyu lañ bëgg a waxtaan ak yéen. Benn mooy ci suñuy gëstu ba tey, waa cabinet Ya Salaam, ci wàllu lasraar, ci wàllu turu Yàlla, xam ne Yàlla wax na ne walillahi asmaul husna fal biha, man Yàlla, seet leen ma ci sama tur yi, jël leen seen problème ci sama tur yi, ngeen woo ma ci, ma saafara ko. Ci tur Yàlla yooyu ci lañ leen indilee loo xam ne day saafara jigéen joo xam ne dafa am problème mu jëkkër. Incha Allah, bu jokkoo cabinet Ya Salaam, danañ ko may jëkkër ci kàttanu Yàlla, incha Allah, ci nu mu gën a gaawee. Beneen bi mooy góor goo xam ne tamit dafa am problème mu jabar. Alhamdulilah, bu jokkoo aussi waa cabinet Ya Salaam ci tur Yàlla yi ba tey, walilahi asmaul husna fal biha, danañ ko dimbalee ci mu am, mu mën a am jabar, samp kër. Beneen bi mooy, dégg nga, diggante aussi jigéen bi nga xam ne ni tey dafay am problème ci biir sëyam. Tey day sëy, mu am ay jafe-jafe, ala kulli xaal. Tey mu am ay problème mu goro wala problème mu njëkkee wala problème yu mel noonu wala problème jëkkëram. Incha Allah, bu ñëwee ci cabinet Ya Salaam, danañ ko indi saafara ba nga xam ne lépp lu mu bëgg rek, Yàlla dana ko defal, incha Allah. Vidéo boobu moom lañ leen indiloon. Ñu ngi fii ci diwaanu Koungheul jamono yi. Ku bëgg a jokkoo ak ñun nag, mooy numéro téléphone yi: 77 187 66 76, wala nga jël 313 13 09. Bu dee bitim réew la, nga def plus de 221, def numéro WhatsApp bi 77 187 66 76. Ci kàttanu Yàlla, dinañ leen indil ay saafara ci nu mu gën a gaawee ba ngeen delluwaat ci gis seen bopp, incha Allahu taala. Salaamaaleykum wa rahmatullah.